Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag ñu fas yéene ko dooree rek lam fële ca chambre criminelle bu Louga. Ab mère de famille am na ñeent ci ay doom, 32 ans la am, 32 at la daal di làkk ca yaat. Moom moomee nag la ñu daal di teg loxo di ko toppee nag infanticide. Waaw, dafa jur ba pare daal di koy faat. Moom moomee nag dafa daal di divorcé woon. Laata nag divorce bi dafa daal di sëyoon ba am ca ñeenti doom. Ca noonee nag la divorcé. Ba mu divorcé nag mu dem Dakar di liggéey. Ca la wàññeekook ëmbam nag, ëmb bu am 8 mois la daal di ñëwee fa nga xamante ni si nag mooy fa mu ñibbisi. Ca noonee nag moom moomee daal dafa def lu dul une semaine après mu def déclenchement, fexe ba accoucher à 8 mois ci biir seeni ay wan nag, te nag kenn yëgul, kenn tinul. Ba mu paree ca loolee nag mu nettoyer douche ba ba mu set, jël liir ba daal di laxas ca ab sër. Kenn xamul nag liir ba dina bakkanam, moom moom mi moo ko daal di xoj wala lu mu ko def, waaye nag daal dafa jël li nga xamante ni si nag mooy liir bi laxas ci ab sër, daal di dem ba ci wetu fa ñuy denc xar ya, mu gas ba mu xóot, daal di ko fay suul. Ca noonee nag ñu daal di toog daal xet di leen bëgg a rey foofee. Ca la ñu xam ne que nag am na lu nekk foofee, ca la ñu suul di wàqi di suul nag ba daal di fay gis ab liir bu nga xamante ni si nag góor la, ñu laxas ko ci sër daal di koy suul. Maana nag moom lañ ca suspecté woon. Lan moo wun ñu suspecté ko, loolee leerut, waaye daal moom joxoon nañ ko baaraamuk tuuma ba yëkkati ko yóbbu ca loxol yoon. Ba ñu ko nag yóbboo ca loxol yoon, daal di koy l'enquête ba mu tollee ndox ci baat, ci la mujjee nag daal di avoué que ni nag moom la dafa nag marié woon, mu daal di am ñeenti doom, divorcé, dem Dakar. Ba mu demee Dakar nag daan doole moo ko fa yóbbu woon, ëmb bi nag rëcc ko ak yu ni mel. Ba tax na bi mu ñibbisee daal mënul woon rek lu dul débarrassé wu ci, te noonee rek la gisee woon ku pexe pour mën caa nag daal di débarrassé wu. Ca lu ci mënti am rek, fi mu ne nii nag investigation yi nga xamante ne si nag def nañu ko ci, arrêté nañu ko, waaye moom it dina xaar rek li nga xamante ne si rek mooy lu ni mel. Def defeere woon nañu ko nag bu yàgg. Fi mu ne nii nag ñu ngay xaarandi rek la nga xamante ne si mooy di verdict bi ngir nag ñu fas yéene ko rek daal di jugé. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw. 5 ans la ñu ko fas yéene daal di tëj. Loolee la ko procureur daal di bëgg, yoon daal di ko koy daanal. Lu si amaat rek dañu ciy ñëw ba mu nag daal di gën a leer. Ab réseau de reconditionnement alimentaire ñu daal di koy tas tasar Saint-Louis la daal di xewee foofee ca Ndax Géej. Ab réseau daal boo xamante ne si ci wàllum defar ak yëngu ci café Touba, ci wàllum kaani ak lii di tiga dege pâte d'arachide, loolee la ñu doon def. Loolee nag mu nga nekkoon foofee ca Richard Toll. Nee nañ nag agent yi nga xamante ne si nag ñoo nekk foofee ñoo daal di jug dem ci benn usine boo xamante ne si ndekki usine bi daal usine bu amul benn këyit la, usine clandestine la nekk ca ñeben Gandiol. Nee nañ nag ba ñu demee sur place fekk nañ fa ay quantité de produits yu nga xamante ne si daal kenn waree su koo lekk, ndax nag date de péremption ba daal dina jàll, waaye ñoom daal teppi daal di cay taf bu bees rek la ñuy def. Lu périmé rek ñu teppi daal di taf bu bees. Ñoom loolee la ñu doon def. Ginnaaw nag ba ñu jotee la nga xamante ne si mooy information ba, ñoom ñooñu nag des agents ca saase la ñu dem ca usine ba. Ba ñu demee nag ci usine ba daal di fay constaté ay conditions yu nga xamante ne si daal déplorable na, maanaam daal maanaam ya nga xamante ne si ñu nga ko doon liggéeyee ñaaw na ba jaaxal ñi nga xamante ne si ñooy agent yi, ci wàllum nag ñàkk set, ci wàllum nag ñàkk respecté li nga xamante ne si mooy norme d'hygiène yi, waaye daal ci wàllum li nga xamante ne si tamit mooy salubrité. Nee nañ nag foofee saisir nañ fa ay produits yu bare bare yu nga xamante ne si nag seen date dafa daal di passé, waaye ñoom daal reconditionnement frauduleux la ñu doon def, daal di koy dugalaat ci marché bi. Amaana boole nan di lee nga ne yëf yi périmé nañu daal di teppi jël bu bees daal di cay taf. Bu ñu ko ca tafee nag rek daal di jël dugal fa nga xamante ne si rek mooy ci marché bi. Moom nag noonee rek la ñu doon def di doxal seen ay mbir. Saisir nañu fa daal boo xayma lépp rek lu toll ci 480 cartons yoo xamante ne si ay café Touba la, 30 cartons yoo xamante ne si nag ay kaani la, waaye 10 sacs yoo xamante ne si nag pâte d'arachide moo ci nekk. Loolu yëpp rek boo ko xaymawee ci suñu koppar mat na 2 640 000 francs CFA. Nee nañ nag gars yi dañoo daal di déterminer takku ba dëgër ci wàllum service d'hygiène pour xeex lépp lu nga xamante ne si activité yii la, fas yéene rek di daal di mettre li nga xamante ne si mooy santé publique en danger, ndaxte ñii li nga xamante ne si ñu ngi koy def ni mise en danger de la vie d'autrui la, waaye it santé publique bi la ñuy daal di menacer ci les produits nga xamante ne si nag c'est impropre à la consommation, maanaam nag doomi aadama waru koo mën a lekk, wala boo ko bu ko lekkee rek mën na ko jural jàngoro ju nga xamante ne si, wala mu jural ko leneen lu nga xamante ne si rek du daal di xam rek fu mu koy waxi jee. Ba tey sax nag cay xibaar, ab benn cambrioleur duggoon fa fee ca fële nga xamante ne si rek mooy El Hadj Malick Ndiaye, muy président de l'Assemblée nationale. Cambrioleur bi nag moo daal di dugg.
Duggoon foofii ca këram nekk nag fa nga xamante ne si rek mooy ca Mamel. Police bu jëppal nag teg nañu ko loxo. Moom daal ndekee cambrioleur en série la, maanaam daal day dugg fii génn, dugg fële génn, dugg fële génn. Lim na sax nag kër yu bare bari ya nga xamante ne si dugg na fa, waaye nag bu ñu sukkandikoo ca la nga xamante ne si moom la ñu daal di xam mooy que ni nag la mu jël fa nga xamante ne si ni rek mooy foofee ca kër El Malick Ndiaye, nga xamante ne si ab jarbaatam dong moo fa nekk jamono ji. Nee na nag 2 250 000 francs ci suñu ay koppar la toll, waaye nag jël na ay bijoux de valeur, ay yeneen ak yeneen yu nga xamante ne si nag ci kër environnement yi la ko daal di jëlee. Moom nag teg nañu ko loxo fi mu ne nii nag te avoué na la mu jël yëpp li nga xamante ne si ni rek mooy objet volé ya nga xam ne jël na ko foofee ca quartier boobee. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat. Ca wàllu UCAD bi fi mu toll nii nag, FRAPP nekk fële ca UGB, ñoom ñooñu nag ñu ngay dénoncé li nga xamante ne si nag mooy teewaayu ko police ci biir campus bi, ndax nag amuñu droit daal di dugg ci biir li nga xamante ne si nag mooy campus bi. Loolee la ñu wax. Nee nañ daal li nga xamante ne si mooy seen ay bourse nañu leen ko fay, jàmm daal di ne ñooy moo gën, ndaxte nag 13 mois mënuñu ko toog seen mbokk yi nga xamante ne si ñooy étudiants yi nekk ca l'université Cheikh Anta Diop bu Dakar di ko toog di ko muutuwaale, te nag amuñu feneen rek lu nga xamante ne si source de revenu la. Kon nag yoon la ñu daal di laaj li nga xamante ne si nag mooy seen ay bourse. Amaana nag police protégée la ñu leen waroon a def, waaye daal benn yoon waruñu woon a dugg foofee di sànnanteeg ñoom dara lu nga xamante ne si rek mënees naa gaañ ñi nga xamante ne si nag ñooy étudiants yi. Nee nañ nag Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine, muy FRAPP, ñoom ñooñu nag ñoo exprimer li nga xamante ne si ñooy seen indignation ci situation actuelle bi nga xamante ne si nag moo am ci campus universitaire ba nekk fële di ca Ndakaar di Cheikh Anta Diop ak fële ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Communiqué boobee nag signé nañu ko, te fi mu ne nii nag génne nañu li nga xamante ne si rek mooy akub décret. Fi mu ne nii nag nee nañu daal situation bi li ko daal di wundu wala bokk lañ ca daal di kii mooy exiger retrait immédiat ñi nga xamante ne si ñooy force de l'ordre yi, maanaam daal li ko mën a calmer, li ko mën a seral na force de l'ordre yi ak gendarme yi daal di génn ca campus universitaire yi. Bu ko defee rek ñu daal di fay tamit intégralité sans délai bourse yi nga xamante ne si nag étudiant en master yi ñu ngi ko am, muy ay arriérés rek yu ni mel. Bu ko defee rek ñu daal di bàyyi yëf yi mu daal di sedd. Amaana rek gatsa gatsa gi dafay daal di mitti loolu ba nag jaaxal leen. Kon nag nañu ci rek daal di wax coowal charlatanisme ci Sénégal la xewee. Chauffeur bi nag moo accusé ki nga xamante ne si nag mooy sëriñ bi que ne nag daf ko daal di sàcc koppar gu bare bari ba pare jël téléphone am wala bokk jël oto ma. Nee nañ nag charlatanisme bi nga xamante ne si nag am na ci réew mi, il faut nag ñu daal di cay jukk. Moom moomee daal nee nañ nag M A Ndiaye la tudd, dafa nag daal di engagé ay poursuites judiciaires contre sëriñ bi nga xamante ne si nag mooy A Diallo. Nee na nag daf ko daal di charlatanisme ba pare daal di koy escroquer. Moom chauffeur bi nee na nag dafa daal di dépossédé wu de plus de 2 millions de francs CFA ci suñu ay koppar, jël na ko ak otoom daal di koy jox sëriñ bi. Yëfi nag yóbbu nañ ko tribunal, dinañu ci indi li nga xamante ne si rek mooy date bi nga xamante ne si verdict bi war na caa rek daal di daanu. Nee nañ nag information yu ñu jot, kii di Ma Ndiaye moom moomee nag moo sollicité service su sëriñ bi ne ko nag dama bëgg nga ñaanal ma ngir samay mbir gën a dox, ngir samay mbir gën a yokku. Nee na nag ci noonee daal la ko jox somme bu toll ci 1 million de francs CFA ngir mu defal ko ay bain mystique. Waaye daal moom la ko ca jaaxal mooy que ne nag daal infection oculaire la jëlee ci yëf ya, ba daanaka daal la muy gisati jamono ji dara bareetu ci, te ca bain yooyee noonee nag la ko daal di jëlee ba pare it tàkkale ko sagooma, lum ko ca laaj rek mu daal di koy jox, ba yëf yi rek daal di mujj fii nga xamante ne si ni rek mooy gile gilaawaale gile mu jël 2 millions ak otoom. Te nag fi mu ne nii daanaka la mu doon gis genn wàll gi lay gis, ndax infection oculaire ba nga xamante ne si nag bain mystique yooyee indil na ko ko. Ñu dem ba fële ca biti réew, ab benn Sénégalais ñu koy wër fële ca l'États-Unis d'Amérique. Ñu koy wër nag pour meurtre la ñu koy toppee. Brésil moo koy daal di wër, Philadelphie la ñu ko sax tegee loxo. Ressortissant sénégalais bi ñu naan Gora Touré Fall dañu ko jàpp ca Philadelphie ca États-Unis. Nee nañ nag 34 ans la am. Moomee nag mandat d'arrêt international la daal di am. Brésilien yi ñoo ko daal di def, ndaxte moom moomee daal ba mu defee jëye ji ca Brésil dafa daal di daw dem États-Unis. Waaye nag ñee mandat d'arrêt international la ñu ko defal autorité brésilienne yi, ndax daal dañoo jàpp ni que ne nag dafa impliqué wu ci ab affaire de meurtre bu am foofee. Nee nañ nag information yi ñu sukkandikoo, Gora Touré moomee intercepté woon nañu ko, service d'immigration américaine yi ñoo ko daal di intercepté woon en 2021 alors qu'il franchissait frontière entre le Mexique et les États-Unis. Waaye nag dañu ko mujjee daal di relâché sous contrôle conformément aux procédures migratoires en vigueur dans le pays. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mu ngi noonu, mbokkente not yi, mandat d'arrêt international bi ñu def suñu mbokku sénégalais bi muy Gora Moom nag dafa am lu nga xamante ne si ñu ngi ko koy jiiñ. Ñu ngi naan nag moom am na meurtre bu amoon fële ca Brésil, moom loxoom dajaa setul. Waaw, meurtre ba amoon foofu nag te loxoom setu ci, te bi mu defee ba pare nag mu daw dem États-Unis. Loolu moo tax fi mu ne nii ñu di ko wër. Wër nañu ko ba tekka loxo te mandat d'arrêt international. Maanaam bul nekk biti réew nga jàpp ni que mën nga def dara ci dëkk, surtout réewu tubaab yi bien sûr, après nga daw dem beneen réew te fekk duñ la jàpp. Déedéet, mandat d'arrêt international la ñu def, dem jëli ko. Bi ñu ko jëlee yóbbuwaat Brésil, je sais pas dañu koy àtte, dañu koy indi Sénégal wala lu ñu koy def, ñoom ñoo ko xam. Amaana nag je pense que dañ koy yóbbu Brésil parce que comme foofu noonu la yëf yi xewee, ñoom dinañ àtte selon seen justice, n'est-ce pas? Parce que nag justice yi bari nañ te xaw a uute. Léegi nag bu fekkente ni moom moo def, te jàpp naa ne que sax nag moom la, parce que bu dul woon moom dinañ def ay investigation ba xam ne du moom, kon du jar ñu nekk fi di def ay mandat d'arrêt international, parce que mandat d'arrêt international du caaxaan. Te it mënuñ laa bàyyee noonu rek. Bu fekkente ni yow da ngay def mandat d'arrêt international, il faut nga teg lu leer ci loxol la ña nga xamante ne si ñoo la koy defal. Kon tey ji jàpp naa ne que daal am nañ ci lu leer que ni moom la. En tout cas yaa na ko Yàlla teggi nattu bi, parce que nag suñu doomu réew la, suñu mbokku sénégalais la. Kon tey jii waruñu seetaan benn yoon muy ñuy am ay tuuxi duuna yu nga xamante ne si dañ ci nekk wala. Mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla na Yàlla dooli sutura, dooli xewal. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Bindal leen ma ci commentaire yi lu ngeen ci xalaat, yéen ñi nekk extérieur bien sûr. Kevin, maa ngi lay ziar, bindal ñu sa xalaat ci commentaire. Yaa ngi ba Europe. Ay ca Pape Sow mu ngi ba Suède, bindal ñu sa xalaat ci commentaire yi. Abdou Razak Seck, maa ngi lay ziar. Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar. Karim Touré, yaa ngi ba France, bindal ñu li nga xamante ne si xalaat nga ko ci yëf yi. Saloum Saloum mu ngi ba Italie, bindal ñu aussi sa xalaat. Yaa ngi Europe aussi, ci norme yeeg règle yi nekk foofu. Général ba, yow tamit yaa ngi ba foofu États-Unis, mën nga ñu bindal li nga xamante ne si xalaat nga ko rek. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Karim wax naa ko bu ndaw bey Seynabou Diawara, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ma Marie Faye mu ngi Maroc. Ayit loolu ma séri borom ndam njéeme seen caali, maa ngi leen di ziar bu wér a wér, macha Allah. Ku ci mel ni Laxaat Diop, Laxaat Diop, Abdourazak Seck mu ngi aneen Thiès, ziar naa ko. Yeli Fall mu ngi Waalo, ziar naa ko. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, ziar naa leen bu baax a baax. Cant ak ngërëm ñel leen mbokki internet yi. Bu ko defee rek, Yeli Fall nuyu naa ko, mu ngi ba Waalo. Ah, sama doom baay Basirou Samb nuyu naa ko it, duma ko fàtte. Laxaat Diop duma ko fàtte. Talla Diop 1, Talla Diop 2, c'est la famille, duma leen fàtte benn yoon. Yaakan mu ngi ba Libreville, duma ko fàtte ca Gabon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ay ca ñu joxante dig daje suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.